Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi jàng benn qasida boo xam ne Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo moo ko def ci suñu maam Cheikh El Hadj Omar Al Fouti. Dhalikumul mujahidul akbar wal qudwatul ashhar. Ne woon Yàlla dogal na édition ren bi Chérif Sid Ahmed at Tidiane Sy waxtaan ceeg xalifa bi Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, waxtaan ceeg moom ne nañ ko cërale suñu maam Cheikh Alxaaji Omar Al Fuutiyu radiyallahu anhu ak njabootam. Te tey ki nekk ci bopp bi di xalifaam di suñu way jur Cerno Bachir Mouhamadul Bachir Tall, yal na Yàlla dolli guddal fanam te may ko wér. Sànq ci bëccëg wax naa ne ñun taalibe yi fii ci biir Sénégal ak biti Sénégal, bu ñu jëloon sunu cofeel def ko ci plateau, jël cofeelu Cerno Mouhamadul Bachir Tall ci Cheikh Alxaaji Abdul Aziz def ko ci plateau, plateau dana wat sunu plateau ñun taalibe yépp, ndax cofeelam ci Dabakh Malick. Loolu duñ ko werante, ndax dañ ko dund ak moom ci keppaaru góor gi, dund ko itam bi ñu ko góor gi wanee ginnaaw te nekk fi. Yal na Yàlla dolli guddal fanam. Cheikh El Hadji Malick Sy ne xasida bi bi mu koy def ci ndigal la ko defee, ndax munaasaba bu amoon la ñu waroon a màggal fàttaliku suñu maam Cheikh Al Hadji Omar ak sunu maam Cerno Saidu Nuuru radiyallahu anhuma. Am ku Yàlla woon góor gi, mu ne ko wax Alxaaji Malik ne ko na ma defal qasida ci événement bi, jëme ko ci sama maam Cheikh Alxaaji Omar Al Fouti. Waaw, jàmbaari diine, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Cheikh Alxaaji Malik ne: Al yawma tayyaba dhikruka al arjaa yaa man watita bi kacbika al jawzaa laka xiina tudkaru jiddatun wa makaanatun qad jalla majduka an yusaaba balaa shamilatka min minani alkarimi fadailun wa fawaadilun baharat sanan wa sanaa. Shaa almuhayminu, shaa almuhayminu an yaji bika aayatan tucyi alcusuura jalaalatan wa bahaa. Yaa cheikhu, yaa cheikhu, yaa faxra zamaani wa juudahu, yaa cheikhu, yaa faxra zamaani wa juudahu, yaa man xaka ruslaa walxulafaa. Xalladta fi dunya, xalladta fi dunya rawaa'ica jammatan abqat laka dikra taduucu thanaa. Umaru alcaziimu naraahu fiika mushaxasan wa bicabqariyatihi utiita sawaa. Maddaaxukum mahma ajaada muqassirun afxamtum alshucaraa walbulagaa. Rafaca alzamaanu liwaa'akum mutarafrifan linnaasi asdayta alyada albaydaa. Almajdu antum walsiyaadatu wannada yaa sayyidan qad xallafa alkuramaa. Lamma xtajabta an alcuyuuni badaa lana cahdu albaniina sacaadatan wa hanaa. Falsacdu walanwaaru xilfu saciidina man xassahu albaari yadan wa cataa. Falsacdu walanwaaru xilfu saciidina man xassahu albaari yadan wa cataa. Walxamdu bacda aliltiqaa'i tajammaca fi cheikhina man naasaba alkuramaa. Taqifu aljalaalatu fi aldarixi calayhima shamsaani fi falakin yamuuju diyaa. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi rawix fi ljinaani tanacuman arwaaxahum wa anilhum annacmaa. Yaa rabbi rawix fi ljinaani tanacuman arwaaxahum wa anilhum annacmaa.
Yajri ala ruuxi alxabibi wa alihi wa saxbi suxbu salaatihi hatlaa. Abyaat yaa ngi noonu, lim ci wax ci yaaram rafet gi jégg na dayo. Ku ko déggul sax sa ruux dégg na ko. Baat yim ci jëfandikoo ci yaaram rek, macha allah, wane na niveau intellectuel bu Cheikh Alxaaji Malik Abdul Aziz. Waaw, baatu aljawza nga xam ne burujun min abraji sama, nekk bayna thadi wa sarataan, ci weeru mai, 21 mai lay tàmbali di jeexee ci 21 juin, mooy burujul jawza nekk ca kaw. Waaye nee na Cheikh Alxaaji Omar radiallahu taala anhu ci misaal, ci waxin, ndax ñi jàng bayaan xam nañ ne kalaam du nu la neex waxe. Waaye nee na Cheikh Alxaaji Omar itteem ak kaweem daanaka teg na tànkam ci burjul jawza. Nee na laka xiina tudkaru jiddatun, al jiddatu bi maana alxadathatu wa tarafa. Jamono buñ la tuddee yow Cheikh Alxaaji Omar sa tur, dafa mel ne dafa am beneen activité bu nit kiy yëg boo xam ne yaziduhu quwwatan wa xayawiyatan wa dinamikiya. Loolu mooy baatu jidda. Wa makaanatun qad jalla majduka an yusaaba balaa. Chamilatka min minanil karimi fadailun wa fawadilun. Gis nga ñaari baat yi ni ñu toppantee min xaytul wazn, te pourtant bokkuñu maana. Hunaka farq bayna al fadaili wal fawadil. Fadail mooy jamu fadila. Fadila darajatun saamiyatun fi lfadli wal axlaaqi alxamida walsifaati alrafia almubtaidati an alradilati wannaqisa kalmahabati wal ixlaasi waltadxiyati walshajaati, yooyu yëpp min alfadaili. Fadail nag mooy jur ay fadail. Alshajaatu mooy jur iqdaam, alkaramu mooy jur joxe. Nit ku teddul, bakkanam rëyul, baaxul, loxoom du tàlli. Nit ku amul fit du songu. Alshajaatu fadila la, al iqdaamu fadila la. Loolu mooy farq bayna al fawadili wal fadaili. Mu ne ko yaa cheikhu, yaa faxra zamani wa juudahu, yow Cheikh Alxaaji Omar, nga xam ne yow la jamono di puukare woo, yow mi nga xam ne sa doxin ci itte ak bu kawe ak tasaare diine, doxinu yonent yi la, doxinu xulafaa yi nga xam ne ñoo ko fi wutu woon. Waaye nag bàyyi nga fi souvenir yoo xam ne kenn du ko fàtte. Xallata fi dunya rawaaia jammatan abqat laka dhikra, ba kenn du la fàtte saw tur, Cheikh Alxaaji Omar al Fuutiyu Taal, jàmbaari diine, turam ba àddunay tukki kenn dootu ko fàtte. Mu ne ko nag dafa mel ne suñu kilif xalifa bu tedd ba di Seydina Omar al Faruq, dafa mel ne dañoo jël mbubam solal la ko ci njàmbaar ak ñeme dëgg ak fit ak taxaw diine lislaam. Umarul azimu naraahu fiika mushaxasan wa bi abqariyatihi utita sawaa. Maddaa xukum ki taxaw bëgg laa tagg yow Cheikh Alxaaji Omar, mahma ajaada muqassirun, lu mu jekk-jekku luga al arabiya, lu mu am am bayaan, lu mu am am balaaga, lu mu jekk-jekku badia, dana am lu ci des. Afhamtumu shuaraa wal bulagaa, suñu jëlee waykat yeeg ñi jàng balaaga ñëpp, yow Cheikh Alxaaji Omar da nga leen a wedoom loo. Almajdu antum, yaay tedd nga yow ci sa bopp, wa siyaadatu ak càng bu doon mbubu yaa ko sol, wan nadaa yaa sayyidan xat xallafal kuramaa. Dem nga nag mais doon lu yóbbaale wuloo ko, da nga fee bàyyi njaboot gu tedd gu la wuutu. La maxtajabta anil uyuni bada lana ahdul banina saadatan wa xanaa. Bi Yàlla dogale li mu dogal nga làqu, bàyyi nga fi njaboot gu baax di ay doom di ay sët yoo xam ne ñooy taxaw diine ji ba keroog àddunay tukki. Mën nañ cee tudd rek suñu maam Cerno Saidu Nuur, nga xam ne tur wi Saidu Nuur. Cheikh El Hadj Malick nee na baatu Saïd moo di assaadu texe, nuur moo di leer. Moo tax mu ne fa saadu wal anwaaru, kon texe ak leer yi dafa mel ne ñoo sëq suñu maam Cerno Saidu Nuur radiyallahu anhu. Man xasfahul baari yadan wa ataa. Yal na Yàlla dolli yërmandeem, yal na Yàlla taas ci barkeem.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.